Di ko ñaanal rakkam yépp, waaye di ci beral ziyaar ak nuyoo Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke mi xalifa Sëriñ Muhammadul Moustapha. Di beral nuyoo tam Sëñ Abdurahman Mbakke mi xalifa Sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma. Di nuyu sunu sëriñ, nuyu sunu soppe, di nit ku baax, nit ku am saxsiya personnalité, nit ku xam fi mu bokk, nit ku koy dundal, di Sëriñ Ismaayila Mbakke moom Sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, moom Sëriñ Moodu Moustapha, moom Cheikhul Xadim. Waaye sëñ Ismaayila Mbakke moom soxna Faati Fall, moom sëñ Moodu Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Te soxna Faati Fall doomi Cheikh ma Babou Gueye mooy ndeyam. Kon ci wàll yépp sang bu tedd bii Yàlla defal nu tawféex tubaarkàlla ñu daje ci këram ngir màggal màggal gii nga xam ne ndigalu sëriñ bi la. Am nanu tawféex ci toog ak sang bu ko mate ci wàll yépp, Yàlla na yàgg. Ñu ngi nuyu sunu bunt ci kër gi di Sëriñ Moussa Fall, di nit ku baax koo xam ni lii yàgg na ci lu koy dundal rek, luy dundal liggéeyu sëriñ bi ci la nekk. Duñu fàtte mukk sunu jataay ba woon ca këram Sébi Kotaan, ma ànd ak Sëriñ Maxtaar Ngom sama doomu ndey sopp nabi, ñu fekk fa sëñ Ismaïla Mbàkke mii, te lool lu jafe la ndax ñoom du fu nekk la ñuy dem de. Loolu lépp day màndargaal ngërëm loo am ci moom. Yendu fa jataay ba tawfiixe lool. Ginnaaw bi sëñ Ismaïla bokkaat nañu jataay ci màggaluk Daarul Muxti ca Daaru boobaak léegi tabarkàlla. Bi jataay bi waree amit moo jokkoo ak nun, wax nu sëriñ bi yittewoo na nga teew fi def waxtaan ci guddi gi, ndax sunu wéejur bu baax wale dafa yittewoo lool sunu waxtaan. Kon yàlla na Yàlla fay ko moom sëñ Moussa te yàggal taxawaayam. Ñu ngi nuyu kilifa yin fi fekk yépp, di nuyu soxna yépp, di nuyu dëkkandoo yépp, di leen ziyaara ci guddi gi, di leen ndokkeel. Xam ngeen ni guddi gi mooy fàttaliku lu rëy lu xewoon, muy lan? Ñibbisi Sëriñ Touba ci dëkkam bii mu gënoon a bëgg di Touba. Guddi gii ñu Yàlla defal tawféex ñu fanaan fi tey. Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu waxoon na ni li ma soxla ci yéen mooy fanaan si ci guddi gi màggal ko, ndax ko fi fanaan soo xëyee suba teel sunu borom jéggal la sa bàkkaar yépp, defal la yërmande ëllëg nga mën a tàbbi aljana. Kon tawféex lañu am ci ànd ci guddi gii di ko màggal si. Ndigalu sëriñ bi tam nekk ci, ndax sëriñ bee ko digaloon Sëriñ Moodu Moustapha te mu ami seere Seex Masàmba Mbàkke rakkam a nga ci. Mu digaloon ko bu ñu àggee ci waxtu sàngam sama ñibbi si Tuubaa nanga ko woote. Sëñ Moodu Moustapha wax ni ñaari jëmm yu dend, kenn ki am paas bu ko indi ci guddi gi mu fanaan si Tuubaa, ki ci des amul paas, te ki am paas am lu mu bëgg indiwaale hëddiya, jéggal naa ko hëddiya ji, na ko jël jox ko ki amul paas, mu paas ci ñëw comme moom Tuubaa, ndax du hëddiya ji moo ma soxal, dama leen a yërëm, yéene leen yërmandey sunu boroom, te xam boroom guddi gi lim ci waxoon, ma bëgg ku ci mën a fanaan si nga fanaan si, bu ëllëgee Yàlla jéggal la. Kon loolu mooy solos guddi gu tedd gi. Waaye ñu bëggoon waxtaan tuuti ci kan mooy sëñ Modou Moustapha ak kan mooy sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi ko njëkk a wuutu, ak solo yi mu taxawul yoonu murit yépp. Luñ ci waxtu wi may rek incha allah dina nekk lu wér, lu ñu jële fu wér, lu kenn mënta dindi. Xam ngeen ni Cheikh Modou Moustapha doomi Sëriñ Touba la, doyoon na tagg, doyoon na ndam, doyoon na garaat. Mooy ki ko njëkk a wuutu tam ci liggéeyam. Waaye ku bëgg a waxtaane kilifa.
Da ngay waxtaane yett ci moom: jëfam, juddoom, jikkoom. Xam ngeen ni sëñ Modou Moustapha mooy réew mi, mooy Sénégal, ndax mooy Kokki, mooy ndaam. La ko sëñ Moussa Ka waxoon ni taafeeri njool Aminata, yaa donn njool Aminata, tuubaay sunu Madinata, yaay jant bi tiim waa xarnu bi. Yaa neexa woy te neexa taas, ngir xam xarnu bi amoo ci maas. La dale fii ba weesu faas, yow la ñu jébbal xarnu bi. Ndombay ngëneel ya woon fa ndaam, kon dafa yor ndombay ngëneeli ndaam, mu ne ko ràngoo nga ko ba pare boole ca di doomi daam. Sëñ Tuubaa di sa wéyjur, nga xam ni Mbàkke la ci Cheikhul Xaddim, surtout direct ci maam maaram, waaye tamit ndaam la, waaye tamit Kokki la. Soxna Aminata Lo mi ko meññi di wéyjuram, mook Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ñoo bokk lépp, borom guy mind. Soxna Aminata Lo, xam ngeen ni sëtu Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob bu Kokki la direct, jàddul fenn, di doomi Tafsir Maxtaar Bintaloo bu ñomre mi nga xam ni bañkat la woon, teel a bañ ba moo indi xeex bi amoon ñomre digganteem ak tubaab bi ñuy wax Faidherbe, ngir gàntal ni jullit du daw làqu ci sama dëkk ma koy livrer tubaab bi. Sidiya Ndata Yàlla Jóob mu ne ko duma la ko livrer. Loolu moo indi xeex bi amoon ci ñoom rek. Kooka moo meññ soxna Aminata Lo mi jur sëñ Modou Moustapha. Sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob mi sanc Kokki mooy maamam, mooy sama mbokk man mii di wax. Cheikhul Xaddim mooy wéyjuram, moo raw ñépp. Loolu la Yàlla dogal ba lislaam jeex. Ku dul yenant bi, Cheikhul Xaddim la raw. Kookoo meññ sëñ Modou Moustapha. Mu feeñ ci jamono boo xam ni ci la sëriñ bi wër dëkkam bu tedd bii nu toog ba Yàlla wan ko xéewal gii di Tuubaa. Muharram la fi feeñ, mooy weeru Tamxarit. Bi muy feeñ fekk na sëñ bi nekk xalwa. Ñu yónni ko ñuy wax sëriñ Xonn Ndooy, moo ko yëgali sëriñ bi. Sëriñ bi jox kàddoom sëriñ Mbusoobe mi nijaayam ak Maam Mor Jaara borom saam, ñu dem tudd ji ko. Sëñ bi tudde ko Muhammad mi mu gën a bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla dogalee mu dem ba toll ci njàng, ki raw ñépp di baayam di sëñ Tuubaa dalal ko. Fii la ko dalale ci garabu dimb gi nekkoon ci Daaru Naar. Lu tax ñu koy woowee Daaru Naar, péncum sëñ Soyibu. Sëñ Tuubaa bu masaa am gan yi naar yi Mauritanien yi, fa la leen di dalal. Foofa la dalale sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fallu rakkam, ndax sëñ Moodu Moustapha mage sëñ Fallu 6 weer, ndax moom septembre, 17 septembre 1888 la feeñ, sëñ Fallu 29 mars 1889. Kon sëñ Moodu Moustapha ko mage 6 weer. Ñoom ñaar la sëñ bi boole dalal leen fii ci Daaru Naar, di leen jàngalal boppam ba ñu toll ci sóoratu Yaasin. Ndogal bi dal ci sëriñ bi, sëriñ bi bàyyi ko fii. Xam ngeen ni fi la dugge xalwa ci jàkkay sëriñ Mbàkke Madina fii ci Daarul Xuddoos, ci intikaaf bi mu def 10 fan yi mujj ci weeru koor. Ci la gisee sangam ba yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ko fi muy jaar ba jot ci li mu bëgg, muy natt yi wala dar ci kawam. Bokk na ci sëñ Mbusoobe waru koo fekke, bokk na ci Tuubaa aar na ko, natt di ko fi dal, kon faaw mu génn ko. Bokk na ci faaw mu dolli mat 6 weer, atu xutbaani yaam mat sëkk, natt bi door a dal ci kawam. Sëñ bi dem sanc ji Mbàkke Baari Jolof, yóbbaale sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fallu. Keroog bi ndogal bi dal ci sëñ bi mu war a génn suba 10 août 1895, di bisu gaawu samedi. Keroog bi sëñ bi génn, loxoom la jël teg ci bopp sëñ Moodu Moustapha, beneen loxo ci bopp sëñ Fallu.
Àdduna bépp yang ko ne jaaxle. Sëñ Tuubaa ni taxaw leen ma dem te ñëw dimbali islam. Islam la ñu poñe te man mii la Yàlla tànn maay dimbali islam. Borom Daaru Muxti la yónni woon ca aljuma ja, la ca xew gudd na duñ ci jaaraat. Bi mu ñëwee ci fajar gi di ko nettali sëriñ bi, sëñ bi dañu ko Cerno dara matumaa wax. Démb bi ngeen taxawee tubaab bi ci lu mel ni benn détt mbéer, melentaan mi dox sax maa ngi koy séen. Cerno bis ni ki tey xaraam na ci man duggaat ci kër gi, dama bagage yi dab, damay dimbali ci lislaam, man la ñu dénk lislaam, may namm dal bi. Lu ñu koy teg nañ ko teg sama kaw. Booba genn góor jugul, Seexul Xaddim rek. Mu jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp ñaari doomam yooyu, ni dénk naa leen Yàlla ak Rasulullaay ak seen baay Cerno, ma dem te ñëw. Fas wi rëppëtal, fas waa ngi tudd Awnullaahi. Sëriñ bi jaari ji tund Jeewal, fala dajeeg ndaw yi koy jël si, fala fanaan. Xam ngeen ni jaar na Kokki, xam ngeen ni jaar na Louga yendu fa. Altine 12 août di bisu altine la jullee tàkkusaan Louga, jël saxaar gi ànd ak ñaari jàmbaaram yi nga xam ne Daarul Xuddoos miin na leen. Kenn kay Sëriñ Baara Gay Faati Mbóoj, kenn kay sëñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi, ñoo téye waxandey sëñ Tuubaa yi. Sëriñ bi jël saxaar gi dem Ndar. 38 jours la sëñ Tuubaa séjourné Ndar. 38 jours mooy weer ak juróom-ñetti fan. Sëñ Ibrahima Diop Machar nee na ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xad xaasa kulla yadi. Xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jay sasin wali Jeewal jita laysa radi. Bi Kokki xilta wa jita baadu Luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi. Laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi. Sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi isnil muminil abadi. Mu jóge Ndar dikk Dakar, mu ngi fi ñëw bisu alxamis, loolu tolloog 19 septembre 1895. Koor la àndaaleel. Néegu Jal Jóob, camp Jal Jóob, fa lañ fa tàbbale sëñ Tuubaa. Fa la ràbb jaare cib tànkam, fa la jullee timis, fa la sëriñ Tuubaa jànge Baqara ak Ale Imran. Bii 285 aaya la, bii 200 aaya, muy 485 aaya ci timis jooju ci biir néegu Dakar bi. Nee na su ma ko fàttali ko damay bëgg a jël sama ngànnaay jaamaarloog tubaab bi ma fa dugaloon, waaye Moustapha moo ni ma muñal, jamono ngi ñëw ci kanam tuuti dañ la fay fay mu rëy. Fay nañ ko tey ci Dakar. 124 ans après sëñ Touba la ñu ubbil Masaalikul Jinaan, sëñ Muntaxa ko ubbi. Sëriñ bi dem ci géej gi, sëñ Modou Moustapha nekk ci loxol maam Cerno. Maam Cerno téye leen, jox leen sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci ndigalu sëñ bi, ñu àggale seen àlliyo ba wattu Alxuraan. Sëñ Modou Moustapha bind ko ci loxoom ci 10 at, lu mat a xam la. Bi mu amee 10 at la bind kaamilu Alxuraan. Looloo indi turu Kamaal. Fu ngeen dégg ñu koy woowee Kamaal, sëñ Modou Moustapha lañ ko tuddee. Dafa teel a Kamaal ndax 10 at nga bind ci Alxuraan kéemtaan la. Alxuraan jooju Sëriñ Abdoulaye Nduur a ko yóbbul sëñ Touba ci géej gi. Sëriñ Touba téye ko bég lool, jot na ko ci géej gi jàng ci. Sëñ Modou Moustapha ko bind. Kon 10 at ci la bind téereb Yàlla bi di Alxuraan. Sëriñ bi ne ci géej gi, nekk ci nattu yi, nekk ci coono jooju, moom rek tegul cin tegaluñ ko cin, mu ne lislaam lay dimbali, soxlawul dara, Yàlla rek, taggul kenn, yenantu bi rek, wettalikoowul dara, Alxuraan rek, amul benn liggéey bu doon tagg yenantu bi ak bind lu nuy jariñ. Juróom-ñaari atam mat mu ñibbi si 1902, le 11 novembre 1902. Jaar fi mu jaar yépp, xam ngeen ni bi mu ñibbisee Dakar la wàcc. Maam Cheikh Anta la woolu, moom la njëkk a giseel, moo ko wat ci biir bato bi. Bi sëñ bi génnee, maam Cheikh Issa Diène la yónni ni ko demal waxal ma Cerno ca Daarul Mannaan na ma fekk si Ndar. 15 fan la dajeeg Cerno, mooy nisfu Saxbaan, moom la Daarul Muxti di màggal. Jóge foofee ñëw Luga, ume fa koor kër sëñ Seex Coro Mbàkke, jàll Ciise, 4 fan mu wàcc bari jàmm Siise, 5 fan mu dem Sànnuus kër sëñ Siréloo, naafilal jullit yépp ba koritee fa. Jóge fa jàll Ñaxal, jàll kër Ndumbe Xëri, jàll dëkk bu ñuy wax Màkka Baabu, jóge fa jàll Mbàkke Kajoor. 21 janvier 1903 Mu dem gane ji maam Cheikh Anta 8 fan la ngan ga rëy na. Moom la Daaru Salaam yi màggal. Bàyyi koo foofee dem Daarul Mannaan, def fa tuuti kër gi lakk. Mu rand dem toog ndaam di xaar ñu defar kër gi. Mu yebal ay taalibeem ñu defaraat ko. Sëñ Mandumbe, maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibra Fall. Bi kër gi àggee ak maam Cerno, mun nañ ko meublé. Maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo meuble yi ñuy def ci kërug sëñ Tuubaa gi. Demoon Ndar jëndi ko, sëf ko ci ay saaku, teg ko ci gëléem, sëf koy ñëw dem ba toll fu ñuy wax googo ci wetu Ndar, dajeeg pël bu tudd Demba Ngari. Mu làmbutu tànku lal bi teg ni sëñ bi dafa denc ngànnaay, daa am lu ko metti ci génn gi mu génnoon, day préparer jihaad. Mu annoncé leen ci réclamer sëñ Tuubaa ci mbaaxaan, ñu tuumaal sëñ bi ni daa yor ay ngànnaay. Sëñ Tuubaa ni ahrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa inni la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wal kullu minkum zu qillan wa yuxaasib. Dañ jàpp ne damaa yor ngànnaay te yoruma ngànnaay. Man benn ngànnaay laa am, mooy Alxuraan. Benn tawxiid laa am, wéetal Yàlla. Benn constitution laa am, atteb borom bi. Benn jëwrin laa am, yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Benn jihaat laa am, ragal Yàlla ak joxe xam-xam. Ñu génne sëriñ bi nii ko daal faaw nga wuy ji tribunal parce que ngànnaay lañ la tuumaal. Looloo indi sëriñ Tuubaa dem ak gànnaaram. Fekkoon na sëñ Moodu Moustapha wattu Alxuraan ba sóobu ci xam-xam diggante maam Cerno ak maam Mor Jaara borom saam, mu ciy géeju ci xam-xam ba téere yépp mu xaw koo jeexal. Bi sëñ bi demee gànnaar jox ndigal maam Cerno mu indil ko fere yi, ci la sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu fekk ji sëriñ Tuubaa gànnaar. Foofa la ñu jànge nag ahkaamu tajwid, atta yi nekk ci ni ñuy jànge alquran, fa lañ ko jànge ci Mauritanie. Ba géeju fa tam ci luxatul arabia, làmmeñu arab, ba man koo làkk lool ci naar yi, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall. Kon sëriñ bi lépp sëñ Modou Moustapha, sëriñ bee ko tarbiyal boppam, ndax génnul ci ñi mu tarbiya, génnul ci moom. Sëñ bi nekk ak ñoom gànnaar ba 4 ati gànnaar yi mat, sëñ bi ñibbisi 1907, nu yóbbu ko Ceyeen Jolof. Jolof nag fa la sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Mor Roqaya Buso jébbaluwaat seen jébbalu gu réy. Dégg ngeen ko ci kaset, sëñ Fallu nettali ko. Sëñ Tuubaa leen dajale ni leen dama leen a bëgg a dimbali, sama kër laa leen di wax li fiy maye. Sëñ Fàllu nee na loolu rek moo nu yitteel, ñu bëggoon a xam lan la. Mu ni kër gi nekk fi doom du tax ngeen am li ngeen bëgg. Nee na maag sëñ Modou Moustapha ñu daal di xam suñu bopp, kon nekk ci doom kese doyul. Mu ni nekk fi rakk du tax ngeen am li ngeen bëgg. Sëñ Masamba xame ca lam war a xam. Mu ni nekk ci jarbaat du tax ngeen am li ngeen bëgg. Sëñ Mor Roqaya Buso mi soxna Roqaya Mbàkke jur bokk ak sëñ Tuubaa benn baay xame ca boppam. Mu ni kon taalibe fi sës, taalibe rek. Sëñ Modou Moustapha jébbal boppam sëñ Tuubaa, jébbal ko léppam, ànd ak sëñ Fàllu rakkam, ñu jox seen lépp sëñ Tuubaa. Mësunoo tàqalikoo nag seen ànd bu rafet boobu. Sëñ Fàllu saa su ma masee wax sëñ Modou Moustapha sama mag ju gore ja, sama mag ju baax ja rek la ciy teg. Mësunoo tàqalikoo. Li ciy firnde, xam ngeen ni sëriñ Modou Moustapha taawam bu góor mooy sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, boroom kër gi. Taawam bu jigéen di soxna Mariyamu Mbàkke, 1911 la gane àdduna. Taawam bu jigéen soxna Mariyamu moo jur aawab sëñ Moustapha Saliou. Soxna Mariyamu mooy taawam. Mook sëñ Mbàkke Madina bokk lépp. Sëñ Mbàkke Madina, sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma mooy taaw bu góor 1912 ca fin ba. Keroog bi mu feeñee, ànd bu rafet baa tax sëñ Modou Moustapha ni sëñ Fàllu sa dooma yaa koy tudd, sa dooma ngoog tudd ko. Sëñ Fàllu ni ko rafetal nga lépp, Mbàkke yaa gore, waaye dinañ ko jox ki dàq tudd ci àdduna moo ñu koy tuddal. Ñu yët ko sëñ Touba, sëñ Touba tudde ko boppam sëñ Seex Ahmadou Mbàkke. Moo tax sëñ Seex Gaynde Fatma kenn du moom nag, ma wax la loolu tey nga xam kooku kenn du moom.
Ndax sëriñ bee jiitu ci moom ki raw ñépp. Muy sëtam boo xam ni sëriñ bee ko tudde boppam, dëppe ko boppam. Bi mu amee at yu néew lay romb sëñ bi, sëñ Tuubaa ni Yàllaa xarale, Yàllaa xereñ, maa toog nii maa nenee di dox. Léppi sëñ Seex, léppi sëñ Tuubaa la. Dinaa ci dem ci kanam. Li mu réussir nit mësu koo mën a réussir. Li mu denc nit mësu koo mën a denc ci ay may. Dinaa ci ñëw ci kanam. Kon ànd bu rafet baa tax ma wax la ni sëñ Fàllu la ni ko woon yaa koy tudd, mu ne ko dañ koy jox kin dàq tudd maag yow muy Cheikhul Khadim, sëñ bi tudde ko boppam. Ñu nekk ci li ñu war a nekk nag. Xam ngeen ni Jolof, sëñ Modou Moustapha li indi turu Sëriñ Njañ, kuñ ko tudde ñu lay woowee Sëriñ Njañ. Talatu la jarab karaw gi. Dem na ba karaw gi mënatu koo peñe, talatu ko. Xam nga lu tax? Liggéeyal sëñ Bamba rek. Da daan takk ndiggam, takk ndigg li, foo ko fekk mu ngi ci tool yi. Bu ñuy ruuj muy ruujandoog ñoom, bu ñuy bay muy bay, bu ñuy déqi muy déqi, bu ñuy lippi muy lippi, bu ñuy yenu muy yenu. Poussière bi ci kawam mujj gi fagg, kawar gi sëq, ñu koy woowee Sëriñ Njañ. Mësta noppalu ndax wóolu sëñ Tuubaa. Daana wax ni sëriñ Tuubaa ma jur waaye njuba ma doy. Daana wax ni lu waay liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal naa ko lu ni toll, lu ko waay jox jox naa ko lu ko romb, ba pare ëppalee la nag li ma jur te ma njëkk koo wuutu. Ma ëppalee la lim ma jur te ma njëkk koo wuutu. Mu nekk ci tarbiya ju metti jooju. Am na bis ci gànnaar, sëñ bi boole ko moom ak Sëriñ Fallu ak sëriñ Masamba ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Liggéey boo xam ni biñ ko àggalee, sëriñ bi laax la teg woo leen ni li ma ci jublu mooy ku bëgg a jariñu ci man danga may liggéeyal, waaye seen liggéeyu tey bii naa leen ci fàggul loo xam ni kenn mënu ko ku dul man. Dañu àggalee, sëriñ bi teg laax yoor ci loxoom, génne ko ni bisimilah ngeen jëfandiku. Li ma ci jublu mooy dama bég ci yéen, su ngeen fi jógee ku ngeen bokkatil ndab Yàlla jéggal na ko, ña ngeen bokkal ndab ku ñu bokkatil ndab Yàlla jéggal na leen, ñooña ku ñu bokkatil ndab Yàlla jéggal leen ba keroog muy lem dénd bi. Loolu am na ko ci sëriñ Touba. Bi ñuy jàngi xam-xam, sëriñ bi boole kook sëñ Fallu ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal. Sëñ Touba boole téere yi takk ba mu dëgër yi ñu war a jàng. Mu ni téere yii ma leen jox, dama bëgg ngeen góorgóorlu ci nangoo jàng. Su ngeen nangoo jàng dinaa leen dimbali àdduna ji, dimbali leen àllaaxira jënu jëm. Ndax di ngeen jàng? Ñu ne ko dinañu jàng. Mu ni téere yi ma leen jox ñaara leen ci war, ñaara ma ci war. Ndax xam ngeen ñaar yi leen ci war? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ni ubbi ak xool moo leen war ci téere yi, ubbi ak xool. Ndax xam ngeen lu ma ci war? Ñu ni ko bëgg nañ koo xam. Mu ni mokkal ak bañ a fàtte maa leen ko téye. Ñoo tax ñoo raw ci àdduna. Mokkal ak bañ a fàtte téye naa ko, ubbeek xool yéen a koy defal seen bopp. Ñu nekk ci jàng jàngale. Fi mu ne sëñ Modou Moustapha daana jiite tool yi, man ci ñépp. Su noppee mooy man ci jumaa ji, rakkaa yi mooy jiite julli. Su noppee moo man ci darsu, mooy jàngal ñépp seen téere. Ku nekk loo teg, ku nekk loo teg ba guddi, ku ne indi sa téere mu jàngal la. Su noppee mooy toog ci woyofam gaak mbaax gaak tedd ga di séddale cunuwaar yi, di yekkal boppam, di yekk cin yi, di yekk di séddale jàmm yi. Bu julli jotee mu jiite, bu jàng jotee mu jàngale, bu liggéey ci tool yi jotee mu man ci. Sunu noppee nag mu séddale reer yi. Uuf ñépp, ku mu bokkal sëñ Tuubaa mu uuf la, uuf ñépp. Xam ngeen ni sëriñ Tuubaa tollu ak li Yàlla jox Cheikhul Khadim, maa ngi koy wax léegi sëñ Moustapha Alaaji Baara. Ñu ni sëriñ Tuubaa dem na aljana, génn na àdduna. Waaw, boobu tiis, loolu njàqare. Ñu mën a tee wóolu mbindéef ne ko yaa ko wuutu, mu wuutu ko, lépp jaar yoon. Koo tëkkaleeg sëñ Modou Moustapha Dioum ni sëriñ Tuubaa toll ak li mu làmbool ak may gi ko Yàlla jox. Ñu xëy suba jamono jépp jaxasoo, ñépp tiit, ku ne jànnaxe, kenn xamut woon luy loolu. Ñu ni Seexul Xadim génn àdduna. Dinaa la wax tuuti ci génn àdduna gi indi tey guddi gi.
Sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu dafa xëy dem Kayel. Kayel xëy di séddale kafe gi, fi muy xellee sëriñ Mor Njàndam Jóob a ngi ci wetam. Sëñ Mor Njàndam Jóob moo jur soxna Loota Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo, ci wetam. Sëñ Modou Moustapha di xelli ba mu yàgg mu ni laa ilaha illallah, ni tekk waxatul, ni tekk waxatul, ni tekk waxatul, mag ñépp tiit. Ba mu yàgg mu ni bismillah, tàmbalee xelli. Daal ni li ma def de xanaa jaaxal na leen. Sëñ Mor Njàndam ni ko Mbàkke gaawenu. Mu ni daa am luy faral di ma dikkal di wax ak man te du ngeen ko gis, te li may dikkal di wax ak man musuma wax lu deñ. Liy wax ak man te kenn du ko gis ku dul man, te musuma wax lu deñ, wax na ma tey nee na su ma amee 40 at dootuma am kilifa, maa yilif lépp. Looloo ma tiital, ma doon wàññi samay at, ndeke am naa 40 at yu teg 8 fan. Kon booba yëg na ni sëñ Tuubaa dem na. Te lu jiitu jo boobu jataay fekk na ci 27 bi commandant tubaab bi fi nekkoon, commandant de cercle bi ñuy wax Edmond Pal, tubaab la, woolu na sëñ Modou Moustapha. Mu ñëw, mu ni ko dañ laa soxla woon. Sëñ Modou ni ko mbaa jàmm la? Mu ni ko ñun daal li nu bëgg, ñun tubaab yi ñoo yilif Sénégal, waaye dañoo bëgg suñ demee sa baay bi yóbbu nañ ko fépp, mënuñu ci dara, waaye xam nañ ni lu yàgg-yàgg ndogalu Yàlla dina dal ci kaw, ndax yanant bi jóge na fi, lu yàgg-yàgg dina wàcc liggéey. Ñu bëggoon su wàccee liggéey nga jàppale ñu ba mu tëdd France. Am na fa lu ñuy wax musée de Lille, mu nga nekk ca France, musée bu mag la, fa la ñu bëgg nga jàppalal ñu ba ñu yóbbu fa sëñ Touba, ñun waa France. Wax nañu lii sëñ Modou Moustapha, waaye sëñ Touba Yàllaa ko teral. Nee na akramani bila xuruji badani min watani li nafi ahlil muduni. Mana Yàlla terale na ma man sëñ Touba ba sama yàpp yaram du génn mukk sama réew mii, ñu ma yóbbu ci meneen réew yi nasaraan ma leen di jariñ. Yàllaa ko terale loolu, waaye sëñ Modou Moustapha moo fexe ba loolu mën a sotti. Tubaab bi wax ko loolu, mu ni àgg guñ ci loolu ba mu jot. Bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko Modou Moustapha lu la xong nopp bi wax. Mu xaw a yaras am kersa wax ko, sëñ bi ni ko wax ma ma xam ko. Mu ni ko dañoo wax ni Mbàkke suñ demee ba ndogalu borom bi wàcc ci sa kaw, ndax xam nañ ni li ngay raw ñépp jaam nga te dinga fi jóge, su boobaa naa leen jàppale ba nga mën a tëdd France. Mu ni Modou Moustapha, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko tubaab bi takk na ma sëf ma, war ma kepp a des, bu leen nangu mu war ma. Modou Moustapha mu ni Mbàkke, mu ni ko li ma liggéeyal sama boroom ci réewum Sénégal gii, su ngeen sàgganee ba tëdduma sama réew mi ma gën a bëgg di Touba, su ëllëgee ku juddooti Sénégal dem sawara. Su ngeen sàgganee ba ma tëdd feneen fu dul Touba gi ma gën a bëgg, ku juddooti ci réew mi sawara nga jëm. Te loolu dara jaru ko. Da nga taxaw temm ci ma tëdd Touba, ndax sëñ Touba Touba la gënoon a bëgg. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mag ñi daa nañ ko liggéeyal, bu ñu bëggee lu neex sëriñ bi dañuy jékki-jékki rek kenn daal di wax ca kaw ni jàppal la fu sàkket bi mu féete Touba yow. Ak nee na sëñ Touba muuñ ba ñuy seen bëñ, seen bëñ day muuñ ba bëñ bi feeñ ndax bëgg Touba. Ñu natt ko nattuk doo fi tegaat tànk, ba mu ko génnee di duggaat Touba. Bokk na ci natt bi, bi mu jógee ba wër ci tukki bi ba ñëw jege ndaam, dafa far fanaan. Sunu boroom ni ko boo duggaatee Touba loo liggéeyoon ñàkk nga ko. Mënta duggaat Touba te fa la gën a bëgg. Mu ni nag faawu ma tëddi Touba. Kon lii la tubaab bi waxanteeg sëñ Modou Moustapha Edmond Pal. Ci fan yu mujj yooyu am ci bis sëñ Modou Moustapha xëy si sëñ Touba di ko ziar. Sëñ bi ni ko Modou Moustapha, mu ni Mbàkke, mu ne ko demal indil ma sama satala gi. Sëñ Modou Moustapha ñëw bëgg a indil sëñ Touba satala gi, fekk satala gi mu ngi gekk, mu ngi gekk, mu ngi mel ni support ci benn lafu sàkket. Satala gee ko gekk ba sàkket wi daanu. Mu xam ni su roccee satala gi lafu sàkket wi wadd, mu wuti lu dëgër gekk ko ci ba noppi rocci satala gi, indil ko sëñ bi jox ko. Sëñ bi muuñ ni ko ana noo def ba indi ko te lafu sàkket wa daanu? Mu ne ko damaa gis ni Lu diis lu nekk bu newee ci bërëb am lu ko geg, la koy geg day diise ni moom. Soo ko bëggee wuutal foofa danga fay wuutal lu diise ni moom mu geg ko, lu ko moy lépp àgg suuf. Sëñ bi ni ko hëkkaza yakkoon, kon yaa ngi xam ni ku màgg ku nekk, ku rëy ku nekk, su bëggee jóge ci béréb day wut ku rëy ni moom, tol ni moom, màgge ni moom, mu wuutu ko, mu door a xelam dal, mu door a dem. Yow ba la koy xamal ni dinaa fi jóge waaye yaa may wut. Bi ndogal bi am nag, wax naa leen suba googu, xam ngeen ni sëñ Modou Moustapha dafa xëy Kayel fi muy xellee kafe gi, wax naa leen li ci xew. Sëñ Mor Njàndam Jóob gis ko mu tudd Yàlla ni tekk lu yàgg, mu laaj ko, mu ni ko sunu boroom dafa dogal am lu may faral di feeñuy wax ak man, te lu mu mës a wax dëgg la. Te loolu nee na ma su ma amee 40 at dootuma am kilifa, kenn dootuma yilif, maa yilif lépp. Ma ko doon wàññi moo taxoon ma ni teg, tey laa am 40 at yu teg 8 fan, lii moo ma taxe waaru. Ca la jóge wër fi mu wër place yu bari la, ba ni mu jaare ji Gaawaan. Maam Cheikh Anta ni sama doom ji ngan li ma doon dig xam naa tey la. Mu ne ko amoon naa yéene waaye damaa nekk ciw yoon. Mu daal ni ko kon xaaral ma jox la sama hëddiya, jox ko fa dugub pepp, jox ko fa saako pepp, jox ko picc mu ñuy wax baa, moo gën a rëy ci picc yi, mooy autruche, moom la ko jox keroog hëddiya. Jàll wër fi mu wër ba dugg ñaaxeen, yëf yi di gën a leer ci moom ni daa mel ni sëriñ bi nekkatu fi, yëg na ni moom amatul kilifa. Ba mu agsee njaareem ginnaaw tisbaar jëm tàkkusaan, fekk na sëriñ bi gëj nañ koo gis, ndax gaaw ba dibbéer bi xamuñu lu sëñ bi nekk ba ñuy dugg altine. Foofa nag sëriñ Maxtar Sylla bëkk néeg, sëriñ Seex Xari Jeng, ñoom waxoon nañu sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ni ko tedd ki de gëj nañ koo dégg bërki démb ak léegi. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana dikk ci sëñ Modou Moustapha nuyoo moom, fekk daayira yi nuyoo, mu xamal ko ni ku baax ki de gëj nañ koo dégg bërki démb ba tey. Sëñ Modou Moustapha ni baax na, ba mu féex ma ñëw. Ba mu féexee keroog bi mu ñëwee, mu yebal sëriñ Maxtaar Sylla ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, jox leen ndigal pour ñu àgg. Sëriñ Maxtaar Sylla ngi yor benn làmp fatafoor jiitu, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana topp ko, ñu ànd jëm ca keesu sëriñ bi. Ba ñu àggee ci kees ga sëriñ bi nekk, ba mu joxoñ ko ni fii la, keroog ba sëñ Matar Sylla duggee la mu gis ca la daal di mel ni lu rëb, fekk sëriñ bi mel ni wuy jëna boroomam, tëdd ni mu tëdd te dem bu jekk moom, tànk yi féete ci bunt bi, mu mel ni daal wàcc na liggéey. Sëñ Matar Sylla rëb daal di arrière. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ñëw gis sunu borom ñëw ak ndogalam, mu jàng alquran wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, dëpp ñëw wax ko sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha agsi, xam ni bis bii leen doon xaar, mu jàng ni yow sëñ Touba ni nga ñëwee woon ci teey deme nga ni ci teey. Daal dañ ma wool sëñ Basiiru, ñu dem wooyu sëñ Basiiru Mbakke rakkam, mooy bàyyi sëñ Muntaxa di lépp ci bis bi. Sëñ Basiiru ñëw, mu ne ko demal yëgal ko bàyyi sëñ Balla Coro, mu ñëw ñu mën koo wax nasaraan bi. Sëriñ Balla Coro moo ko wax tubaab bi. Bi mu ñëwee ñu constaté ba ni wér na sëñ Touba wàcc na liggéey. Kër gi moom yëgaguñ ko, kër gi yëgaguñ ko, ndax sëñ Seex Faat Tàkk Jóob mi nijaay yi sëñ Murtada waxoon na leen ni leen maa ko mujj a gis de. Sëriñ Ibnu Amar wax ne ay tànkam a ngi nii, fii la marqué, fii lañ ko mujj a gis. Moo tax bi ndogal bi amee, sëriñ Basiiru woo sëñ Balla Coro, ñu yëgal ko nasaraan bi ba mu wér. Sëñ Moodu Moustapha jëfandikoo xel mu sell te rafet, xel mu sell te rafet. Lan la wax? Dani tubaab bi, sëriñ bi daal comme def na ko nii te kër gi xaalis bu baree ngi fi, Te bu xibaar bi siiwee ba ñépp wëq ñëw ci kër gi, dootu leen mën a yemale kër gi. Ñu bëggoon ngeen may ñu autorisation nu yóbbu ko ci dëkkam ba nga di Touba provisoirement ba keroog lépp dal. Su ko defee ngeen mën a saytu xaalis bi ci kër gi. Tubaab yi ñoom xaalis rek lañu bëgg, ñu nekk ca xaalis ba. Mu gaaw wax sëñ Basiiru ñu waajal oto. Oto bi yóbbu sëñ Touba marque Dalaay la. Oto boobu sëriñ Malick Basin si ak sëñ Mor Xari si ñoo ko joxoon sëñ Touba hëddiya. Sëriñ bi joxoon ko sëñ Balla Coro mu dugg ci moomelam. Ku ñuy wax sëñ Duudu Siise mooy chauffeur bi, moo ko dawal. Sëñ Maxtaar Si la bëkk néeg bokk na ci ñi demoon. Sëriñ Seex Xari Jeng Jóob nijaayi sëñ Basiiru bokk na ci ñi demoon. Sëriñ Basiiru jiite convoi bi ci ndigalu sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha toog njaareem dalal ñépp, toog ba ñépp dal, sëñ Basiiru dem. Sëñ Fàllu daje seeg ñoom Tuubaa. Sëriñ Baara Gay Xari Faal, sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi, maam Cerno ca yónnee. Sëriñ Ablaye Jóob lew na la sëñ Modou Moustapha yónni, moo jëli maam Cerno Daarul Muxti. Sëñ Ahmadou Tand Xiw mooy naar bi waajal sëriñ bi, moo ko doon sang. 28 ko taxaw ñu indi ko Touba. Keroog biñ koy denc ci fajar, xam ngeen ni oto bi bi muy génn ci kër gu mag taxul dëkk bi xam li xew, yëguñu lu xew. Waaye keroog bi muy génn am na benn bunt ci kër gu mag, sëñ Touba ko santoon maam Cheikh Ibra Fall mu defar bunt bi. Mu ni bunt bi bu ko kenn ubbi, bis lay xaar, ndeke ci lay jaar génn dem. Bunt ba féete penku da koo defarloo woon maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog biñ ko yóbbu bunt boobu la ñu jaarale sëriñ bi. Oto bi bi muy dem dañoo fay làmp yi, raam ndànk. Bi ñu agsee Touba, xam ngeen ni fajar fi la leen fekk. Sëñ Mbàkke bu soo ko taxaw moo jullee sëriñ bi. Maam Cerno jiite fajar. Bi ñuy nodd di bëgg a waajal sëñ bi dugal ko ci la ñu nodde. Sëñ Mbàkke bu soni lii la ñu yare woon, moo ñu waxoon fu noddu jibe lu ñu mën a def nañ ko teg, kon bis bii la doon xaar, nañ ko teg julli ba noppi. Maam Cerno jiite. Sëñ ba numbe xaacu yuuxu, xaacu yuuxu. Sëñ Mbàkke bu soni ko bam ñuy yar bis bi taxoon bu baat jib ñu denc ko tedd ki fii. Loolu lépp ci ndigalu sëñ Modou Moustapha. Kon réussir na lu jafeñ, mooy fexe ba sëñ Touba jóge njaareem tëdd Touba, ndax loolu la bëggoon. Loolu sëñ Modou Moustapha ko def. Gis ngeen juróomi ndigal yi ko sëñ bi joxoon, da koo fonk ba da koo bind ci këyit def ko ci maxtumeem di ko takk. Daana wax ni bu leen yaakaar ni ay gàllaaja ne sama maxtume mii, sama maxtume bi juróomi ndigali sëñ Tuubaa yi laa def ci këyit, bañ koo fàtte, feek mataluma ko du matal dara. Moom laa def fii di ko wéttali ko fu may dem mu wéttali ma. Kon ba ca njëkk mooy fexe ba indi sëriñ Tuubaa Tuubaa. Loolu ndigalu sëñ bi la woon te defal na ko. Xam ngeen bu ko ñaareel, Tuubaa xam ngeen ni dëkk bu ne sañ nga faa def lu la neex. Fii nag li neex sëñ Tuubaa lañ fiy def, parce que sëriñ Tuubaa moom dëkkam. Sëñ Modou Moustapha dafa dem ak tribunal Taleri, tribunal ju mujj ji Kaolack lañ leen attee. Kaolack bi mu demee ba yëg ni Taleri da ko tooñ, lim ko waxoon deñ te lekk xaalisam, bëgg mu fayaat beneen bor, dani duma ko fay. Keroog bi muy dem Kaolack mu ngi ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall mii wéejur soxna su tedd si, mu ngi ànd ak sëñ ma sorang sorang. Biñ ñëwee ci biir séance bi ba dugg ci tribunal bi, tubaab bi ni ko bëgguñoo dégg benn baat, di nga fay oui ou non. Sëñ Modou Moustapha dóor ci taabal ji ni non, duma fay.
Waaw.
Ñu ne ko doo fay, mu ne waaw. Mu ne ko kon baax na, leer na nañ ñi, lu ñëw ci sa kaw rek waajal France la. Mu génn am kilifa gu ne ko dangaa waroon a fay, mu ne ko yow kon xamoo sëñ Touba wala nga umpale ma man. Kon yow xamoo sëriñ Touba wala boog man nga umpale ma. Ni ko France daan la mën a teg, te nguur bu mat, góor gu mu teg daan, góor gu yàlla gu mat sëkk ñu teg la daan, dalay jaral nga teg ci sa benn tànk ba yëf ya fay.
Te man France sama benn tànk xajul ci France ak la mu yilif, te sama ñaari tànk yépp laa ciy teg. Kooko rëy moo ëpp baatin ci yoonu murit, ma wax la ko tey sëñ Modou Moustapha, waaye am xel la jëfandikoo. Mu ne ceeg ñoom ba mu ne ñaari France ñaari tànk laa koy teg tey, ba mu ko waxee la bal yi tàkk. Guerre mondiale am, taleri dem ba talatul dara. Mu songu liggéey bi, tubaab bi gëmloo ko nii dafa am ci wàllu droit, ci këyit ñi jàng droit xam nañ ko, lu ñuy wax un bail emphytéotique. Bail emphytéotique mooy suuf si nga occupé, sañ nga fee tabax li la neex, waaye sa tabax nga moom, mais suuf si mooma góo. Day am benn moment buñ la may nga moom ko, moment boobu bu jeexee moomatoo. Bail emphytéotique nag mën naa dem ba 99 ans. Sëñ Modou Moustapha di visionnaire ni loolu leerul, tubaab daa saay-saay, mën naa cee defal sëñ bi li mu bëgg ëllëg ñu ñëw taxaw ni moomatoo suuf si. Nan laay def ba moom Touba, ku yilifati Touba moom ko, ndax loolu la sëñ Touba bëggoon. Ñu fay ko ci ay millions yu bari, mu fay ko. Kon suuf si na ngeen xam ni sëñ Modou Moustapha da koo jënd ci façon bu légal, dégager ba bail emphytéotique bi, fexe ba moom ko, ku yilifati Touba yaa koy moom, sëñ Touba ko bëggoon. Ñaara ngoog. Xam nga bu ko ñetteel jumaa ji, jumaa ji ku ko séen sa xol sedd, war ngaa ñaanal sëñ Modou Moustapha, ndax yombul de. Crise des années 30, Sëriñ Touba jóge fi, lépp lëndëm, lépp jaxasoo. Économiquement ñu ngi nekkoon ci li ñuy wax la crise des années 30, réew yëpp jafe-jafe am. Sëñ Modou Moustapha bi mu wootee liggéey bi, am na mag ñu ne ko xanaa xamoo luy jumaa ak fi jamono toll, mu ne xam naa ko, yéen a xamul sëñ Touba. Daal nii kaasu café bi ma téye mu wóor ma ni kaasu café la, mu leer ma naññi, la ma sëñ Touba dig te gisaguma ko laa gën a gëm ci kaasu café bi. Dina àggale liggéeyam bi de. Tubaab bi tegal ko yu impossible, mu fexe ba mu possible. Xam nga yu mu doon. D'accord nañu boo amee autorisation jumaa tam ba ñu may la ko, noo koy tabaxee te amoo matériaux? Waaw, nga am jumtuwaay yu ko tabax. Mu ne waaw. Ñu ne ko jumtuwaay yi njaareem lay jóge, ndax fa la centre commercial bi nekk. Touba ab sanc la, amul lenn luñ fi mën a jël. Njaareem lay jóge. Te xanaa njaareem lu mat 50 kilomètres duñ ko yenu ay matériaux di ko indi Touba, nit mënu koo def di. Saxaara ko mën a indi, saxaar train. Nga xam liñ ko tegal, boo dee ku dëgërul da ngay décourager bàyyi. Train moo ko mën a indi, saxaar gi. Te saxaar du jaar ci suuf, ci raay lay jaar di. Faaw raay am. Te ndox mi nga xam dinañ ko jëfandikoo suñuy liggéey, bi ñu xoolee la nappe phréatique, xóotaay bi tax nga jot ndox mi 25 mètres la, te loolu ay loxo koy gas. Raay bi ay góor Yàlla ñooy gas fi muy jaar. Matériau bi train bee koy transporter di ko indi. Sëñ Modou Sa ni ko loolu lépp lu ko defar am na fi. Sëñ Touba du santaane lu mënta nekk. Mu teg ko condition bu nekk. Tubaab bi ni ko des na. Ñi koy gas minimum di nga am 1000 personnes ñuy gas jëm kaw. Mu woote ci yoonu murit, maam Cheikh Rafal ni ko dinaa la jox 1000 góoru Yàlla ak 500, ñépp man lañ yaakaar. Mag ñi daal di walanteeru ni Cheikh Ibra li nga bëgg a joxe ëpp na. Ñépp bëgg a liggéeyal sëñ Touba, wàññi lim bi. Mu ne kon naa joxe boog 700, ñeneen ñi barkelu. Tubaab bi ni ko des na. Xamuñu exploitation di liggéeyloo nit te doo ko fay. Ñiy sonn da nga leen di fay salaire bis bu jot lu tolloog 10 ci nguur du. Mu ni d'accord. Suñu liggéeyee suba ba timis mu fay leen, ñu bàyyi ba suuf sedd, ñu jooy duggaat ci néeg bi jox ko sëñ Modou Moustapha addiya. Tubaab bi ni des na, il faut ñuy liggéey di lekk ndawal. Ndax bëgguñu ñuy wéra di feebar dee. Liggéey bi daa metti. Kon minimum dinañu am lu tolloog 2 kilo liibar. Nit ku nekk war na jëfandikoo lu tolloog sax benn liibar par bis, te war nañu am tamit ñaari yëkk, ay nag yu dëgër ci ndawal ñu koy lekk par bis.
Ñaari yëkk chaque jour.
Bis bu jot ku ñuy wax sëñ Modou Gueye Cuuna ko daan toppatoo, fees ko, Ñu séddale mag ñi ñuy xéewlu di liggéeyal sëñ Modou Moustapha. Mu songu liggéey bi ci crise bu metti. Ñu soxla ndox, sëñ Mandumbe jàmbaar ja walanteeru indil ko ay citerne, commandé ay citerne ci wërsëgam, indi yëpp équipé Touba. Ñu ciy taataan ndoxu taw yi di am ndox, di jël di ci liggéey, def ko long terme rek ba keroog mu yàgg. Sëñ Modou Moustapha nekkeek ñoom ba 1929 ci la ajjuma jooju sëñ Mbàkke Buso ñëw génne xibla bi. Bi muy ñëw muy ànd ak sëñ Modou Xari Buso, doom la ci moom, ak sëñ Modou Baaxir Buso mi doom, ñëw génne xibla bi. Ñu necci necci ba le 4 mars 1932 la ñu teg pose première pierre jumaa ji. 1930 bi ñu songee liggéeyu ngasum raay mi, maam Cheikh Ibrahima Fall am 75 at ñëw na ci. Bis la xëy war ci oto bu ñuy wax Volkswagen bu verte. Sëñ Modou Mbenda Fall doomam di ko dawalal, moo nekkoon secrétaire am di chauffeur am, moo jur xalifaam bii fi ne tey dañ am, moo dawal oto bi. Maam Cheikh Ibra Fall dikk wàcc. Keroog bi mu wàccee daa taxaw yëkkati loxo yi ni ah doom, yéen a ngi may gis, maa ngi leen di gis de. Mag ñépp xool ko ni ko Fall ñu ngi lay gis. Mu ne ah kon baax na. Ah doom, maa ngi bëgg a nekk mag de. Ñu ne ko Fall yaa mag ñépp, yow kay mag nga. Mu ni déedéet, nekk mag bala moo am ma dem ci bàmmeel. Maa ngi bëgg a nekk mag waaye nag nekk guma mag, bala maa nekk mag dem ci bàmmeel. Daal ni doom, xam ngeen lu tax ma ñëwa? Ñu ni bëgg nañ koo xam. Mu ni waaw, seen liggéey bii ngeen di liggéeyal Serigne Touba, pënd bii di jolli maa ngi koy gis, ma ngay dem ba aras. Liggéey bi Yàlla nangu na ko doom, leer gaa ngay jolli ba aras, maa ngi koy séen, kana yaa ngay tàkk ba aras. Daal ni ah doom, nañ ma jox peel ma barkelu liggéeyal sëñ Bamba. Ku ñuy wax sëñ Jibril Guèye moo ko jox peelam. Maam Cheikh Ibra Fall gas këpp gasaat këpp ni bisimilah, maa ngi bëgg a nekk mag nag doom, waaye liggéeyal sëñ Bamba du wàcc kenn. Daal ni sëñ Bamba su wootee liggéey, góor gu toog yebal sa jabar, su jabar gi jël see di sa jëkkër ngay jabaram doom. Sëñ Bamba su wootee ab liggéey, sëriñ bu toog yebal sa ndonga, su ndonga li jël see mooy sëriñ ba, yaay ndonga bi. Sëñ Bamba su wootee liggéey, baay bu toog yebal doomam, doom ji liggéey ñëw, su del see mooy baay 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 doom. Lii moo tax ma dikk, seen liggéey bii seere naa ko. Juróom-ñaari fan la ci teg wàcc liggéey. Sëñ Modou Moustapha réussir liggéey ba necci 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 ba jumaa ji jug ba toll ci ay fenêtre. 45 mu door a génn àdduna, Yàlla ñëw ak ndogalam. Kon ñaata mbir laa la fi waxagum? Wax naa la ñett de, defe naa jumaa ji. Xam nga bu ko ñeenteel, Serigne Touba da ko joxoon ndigalal màggal gii ñu daje tey, guddi googu na fexe ba wooteel ko ko. Mu ngi ko woote 37 1937. Bi mu koy wootee dafa yónni Serigne Matar Diop Cump, moo ko woowali Serigne Massamba Mbakke. Keroog bu sëñ Massamba accès ban daje, mu tàllal ko këyit ga ni ko defe naa bis bi yaa ngi koy fàttaliku. Sëñ Massamba ni ko bu wér. Mu ni ko bis bi ñu sëñ Touba di sant wooteel ko bis bi. Bis ba agsi na nag, dañ ko war a woote. Keroog ba mu koy woote, ku ñuy wax sëñ Ndëri Ngom yéeg yuuxu ca kaw, ñépp ñëw. Mu woote ko ni bis baa ngoog, ku ci fanaan boo xëyee nu jéggal. Muy bis bii tey ñu daje, loolu moo ko wooteel sëriñ bi, sëñ bee ko ci joxoon ndigal mu réussir. Xam nga bu ko juróomeel, sëñ bi dañu ko woon ñi nga bokk ak sëñ Touba ñépp ñuy sarak, bu ci kenn wax ni bu sëñ Touba doon dund du ma ñàkk nangam, na seen lépp mat. Mu toppatoo ñépp, uuf ñépp. Soxna May mi ci féete ndaw ci ay at di caatum sëñ Touba wax na ni yeex naa xam ni maag sëñ Modou Moustapha bokk baay. Man damaa jàppoon taalibe sëñ Touba bu mag la, ndax maa ngi fàttaliku su ma masaana xéewlu ba àggal, day jël baxa bu rafet bi mu sol wala yére yu weex tàll turki bi jox ma ni ma fompul ci sama kaw yére yi, maay sa taalibe baay. Ma ci daan fomp jàpp ne sama taalibe baay la. Bi may mag laa door a xam ni sëñ Modou Moustapha sama maga ñoo bokk baay. Ñoom ñépp bëgg ko, ku nekk ëmbal ko ak cofeel. Mu toog nag bëgg lool taalibe yi, di dimbalee nu nekk. Am na ku ko dikkal bis Ni ko damaa bëggoon nga dimbali ma ci lu ma lekk, kër ga dara nekk fa. Fekk booba woo na bëkk néegam mu ñëw, mu ne ko lu fi ne? Mu ne ko li ñuy ji ci tool yi doo nga fi nekk de. Mu ne ko ndax xel la ñu dem di ko sotti ci tool bi, di ci xaar Yàlla, gas suuf di ko ci dugal di xaar Yàlla, te kii war a lekk tey jii war a dugal lu mu dundee ci njabootam, ñu jël ko jox ko suuf si di xaar Yàlla, ëllëg ñu tàbbi ci suuf soo sii. War a wax Yàlla sunu borom nit mas naa am aajo ñëw ci nun tafajuñu. Léegi la ma sëñ Moustapha Alaaji Baara wax lu yéeme. Dani ma daa am ku ñëw ci sëñ Modou Moustapha ni ko Mbàkke damaa bëggoon nga dimbali ma may ma fas wu ma bàyyee ci tool yi. Sëñ Modou Moustapha dig ko ni ko bàyyil ba suuf laal, ba ndox laal suuf, su ndox laalee suuf rek na nga ñëw dinaa la jox fas wi. Mu dem gis keneen wax ko ko, ku gëm sëñ Modou Moustapha ni ko ah man de sëñ Modou Moustapha moo ma diggu fas, nee na bu ndox laalee suuf rek dina ma jox fas. Kooka ni ko jaay ma ko, kooka ni ko jaay ma fas wi mu la war a jox. Mu ne ko jotaguma ko, mu ne ko damaa xam lu mu la wax dina ko def, jox jaay ma ko rek, junni laa koy jënde. Mu ne ko aywa, booba junni kenn mënu ko am.
Waaw.
Mu daal di jël junni jox ko ni ko man jënd naa.
Ba asamaan wàcc.
Waaw, bu asamaan wàccee man ma dem jënd naa. Jóge fa nag dem ca sëñ Modou Moustapha, ba asamaan wàccee mu dem sëñ Modou Moustapha. Ba mu ñëwee nuyoo moom ni ko ah man kat diwa ñëw ci man ni danga kaa digoonu fas, ma jënd fas wa nga ko dig te jotagu ci, jënde koo junni.
Moom laa jël.
Moom laa jël si nag. Sëñ Modou Moustapha ni ko ñaari fas laa lay jox, ndax dama lay jox fas wi nga jënde junni ak sama kàddu gi nga jënd tax te xam ne dinaa ko def.
Cey, waaw.
Moo koy jënd, waaye ñaar laa lay jox, benn junni bi mooy fas wi, bi ci des sama kàddu gi nga jënd ngir wóoru sama wax. Kon kooku xam ngeen ni kenn du moom. Kooka nag di sëñ Modou Moustapha te kenn du moom, ëpp ñépp wilaaya. Wax naa ko ci kaset yu bari, moo ëpp ñépp wilaaya. Li muy nëbb nëbb, li muy dëdd dëddu àdduna, li muy indi ak nite ak njub, du tee léeg-léeg baatinam rëcc feeñ. Dafa am bis mu fexe ba dajale junniy dërëmu nguur, booba alal la, mu ngi mel ni nga naan 5 milliards. Mu dajale ko dem ci sëriñ Amsatu Jaxate, xam ne sëñ Amsatu ku jege woon sëñ Tuubaa la te sëñ bi wóolu, ni ko damaa bëgg nga yóbbul ma hëddiya ji ci sëñ Tuubaa. Li tax ma tànn la nag mooy damaa xam ni ni ma bëgg nga may waxalee sëñ Tuubaa, xam naa ni di nga man li ma bëgg. Mu ne ko noo waxee rek noonu laa lay jotalee sa wax ci sëñ bi. Mu jox ko junni dërëmu nguur, def ko ci saaku ndimo, jox ko sëñ Amsatu, ni ko saa boo demee ba Yàlla dogal nga wéet ak ku baax ki, kàddu yii ma lay wax bu mu ëpp bu mu yées, waxal ma ko lool. Nee ko mburu mii ndongaa xëy nuyoo la ko, ndonga lu tudd Ahmadu, yaakaarul fenn ngërëmu Yàlla fudul fi yow. Mburu mii ndonga lu tudd Ahmadoo xëy nuyoo la ko, ndonga loolu nag yaakaarul ngërëmu Yàlla fenn fudul fi yow. Sëñ Amsatu Jaxate jël saag ba dem ci sëriñ bi. Ba mu ñëwee yëglu sëñ bi ni kooku, mu ni Hamsatu Jaxate. Sëñ bi ni hëkkaza bismillah. Mu tàbbi ci biir kees gi, wàcce saag bi, ni ko mburu mii ndongaa la xëy suba teel ziyaaree la ko, tudd Ahmadu, di dagaan fi yow ngërëmu Yàlla te yaakaaru ko fenn fudul fi yow. Sëñ bi ni ko ndongali nu mu sant? Mu ne ko waxuma santam. Mu ni ko ndongali fu mu dëkk? Mu ni ko waxuma dëkkam. Maandu na.
Ah, néewul xaw ma ko de.
Néewul xawma ko, dañuy waxuma dëkkam, waxuma santam. Sëñ bi daal di muuñ ni ko kon bàyyi ñu laaj ko sunu borom, toogal nga wàññal ma li mu indi nu mu tollool. Sëñ Amsatu la wàññi wàññi ba àggal, ni ko alfun junni la indi. Sëñ bi jël xalima gi mu doon tagge yenant bi, teg ko ci kaw hëddiye ji, teg ko ci nopp ndijooram di ko déglul boppam. Déglu ko ba mu neex ko, mu daal di muuñ ni cey gi la indil hëddiye ji, yóbbul ma ko ca liggéey ba te ñëw te delsi ci man. Boo ma fi njëkkee nga xaar ma, su ma la njëkkee xaar la ma wax la ki ma indil addiye ji. Mu dem yóbbu ko ba àggal, delsi ñëw. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi jiitu ko di ko xaar. Bi mu ñëwee dugg, sëñ Amsatu naka la toog, Sëñ bi ni ko ki ma indil hëddiya ji, diir bi ma nekkee ci géej gi liggéeyal sama sang ba, amul benn bis ba Yàlla dogal lu dul ñëw na fëgg sama buntu ne ma bàyyi demal toog noppalu ma yenu liggéey bi man dong dimbali xeetu yenant bi.
Sallallahu.
Maa ko waxoon ni ko muñal ba ca kanam, sab liggéey ci kanam, su ma wàccee liggéey nga wuutu ma àggale sama liggéey. Kon xam ngeen ni ko kenn ëpp ko wilaaya moom sëñ Modou Moustapha.
Ce.
Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma nag
Léegi nga ñëw de.
moom mooy Sëriñ Touba di sëñ Modou Moustapha. Wax naa leen Sëriñ Touba ko tudde ko boppam. Bi mu tollee cim njàng, sëriñ bee ko dalal, jox ndigal sëñ Modou Moustapha, ñu jaarale ko fi ñu ko jaarale yépp cim njàng, ci diggante sëriñ Ali Mokhtar Lo fu ne jaar na fa, ci diggante sëriñ Mouhamadou Demak, ci diggante Ahmadou Assane ci Mauritanie, fu nekk jaar na fa ba géeju moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Waaye li yéeme mooy keroog bi mu wàccee alquran moom ak sëñ Mbacke Madina, sëñ Modou Moustapha da leen a yóbbul Sëriñ Touba. Bi nu ñëwee sëriñ bi tariloo sëñ Cheikh Gaynde Fatma sóoratu Luqmaan, tariloo sëñ Mbacke Madina sóoratu Sajda. Bañ ko taree ba àggal mu ne na ngeen ci góorgóorlu, seen mbir a ngi ci. Xam ngeen sóoratu Luqmaan ni mu demee fanweeri aaya ak ñett la. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi mu amee fanweeri at ak ñett la sëñ Modou Moustapha génn àdduna mu wuutu ko.
Cey.
Def na fanweeri at ak ñett itam ci xilaafa sëñ Modou Moustapha door a wàcc liggéey. Luqmaan di fanweeri aaya ak ñett. Luqmaan xam-xam bi ci moom ak pouvoir bi ak teddange ak barke bi ak yilif ci àdduna lépp sëñ Cheikh amoon na ko.
Wallaay.
Sootu sajda moom mooy sujjóot ak jaamu Yàlla rek. Xam ngeen ni sëñ Mbàkke Madina noonu dong la meloon te sëñ bee leen ko dénkoon. Waaye li yéeme ci sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mooy dafay sët te am taxawaay boo xam ne daa am ay doomi sëñ Tuubaa yu mu ëpp ay at, ndax dafay yàgg fekk fi sëriñ bi, sëñ bi fàggul ko boppam. Wax ni Yàlla xarale maa toog nii maa nekk nee di dox, fekk boobu sëñ Seex a koy romb. Sëriñ Seex di jëmm joo xam ni moo incarné xam-xamu sëñ Tuubaa, moo incarné tedd ngi sëñ Tuubaa, moo incarné fitu sëñ Tuubaa, moo incarné njàmbaaru sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Fàllu waxoon ni sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ñaar laa xam ci moom. Man Fàllu xam naa ni lum la wax dina ko def, loo ko waxit dana ko def. Ñaar laa xam ci moom. Sëñ Seex lum la wax dina ko def, loo ko wax dina ko def. Sëñ Abdul Xaadir waxoon ci moom, ñii ma la wax ay wéejur lañ ci moom. Sëñ Abdul Xaadir wax ni Yàlla de ndokk ba mu dul jeexal, Yàlla daal ndokk ba mu dul jeexal, waaye bu fekkoon sunu borom kuy jeexal la de, bu fayee sëñ Seex jeexle, waaye nag Yàlla du dul jeexal, dina ko mën a fay dese di fay ñeneen. Loolu wéejuram moo ko seereel. Muy jëmm joo xam ni ànd bu rafet bi mu ànd ak sëñ Modou Moustapha topp ko ba noppi koo gis, topp ay wéejuram. Xanaa xamoo dëkk bii ñu toog tey sëñ Cheikh Mbacke moo ko lotiir. Mbedd moo dugg rek ba mu yéem la ay koñi 30 lépp sëñ Cheikh a ko lotiir le 4 avril 1960 moo ko lotiir. Moo tax keroog bi mu wàccee liggéey 78 11 mars bi ko sëñ Abdul Xaadir di jullee ba mu yàgg mu mel ni ku arrière, bi julli gi jeexee mu ni man kat dama koy jullee ba mu yàgg borom baraag bi sëñ Tuubaa ni cëpp ni naa ko xajal, moo ko julleel boppam, ma xajaloon baayam maamam mu julleel ko boppam.
Cey.
Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ñépp la jaaxal.
Dem na fu ne de.
Lu nekk ci àdduna moo ko njëkkaam, ma wax la lool tey. Sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal nee na ma, Yàlla na ko Yàlla doole leer, de dama fekk sëñ Cheikh ay année 71 ca Abidjan, Côte d'Ivoire. Ma ni ko xam naa ci yow yet. Nee na mu ni ma yan. Ma ni ko lépp lu ñu wax ni yaa ko wax, wax ja ñaaw du say wax. Mu ni benn. Ma ni ko lépp lu ñu wax yaa ko wax, wax ja deñ du say wax. Mu ni ñaar.
Ma ni ko lépp lu ñu wax yaa ko wax, ja bari du say wax. Mu ne bu fekkoon kenn dina ma xam de, yow xam nga ma. Waaw, ndax fi mu nekkoon. Rafet jikkooy sëñ Seex, dafa mës a ñëw fii ci Colobane, dem ci conférence, ñibbisiwaat ci kër gi fii ci rue 10 ci Dakar, indiwaale enveloppe bu def 50 000 francs, def ko ci poosu dënn bi, dikk sumi mbub moom nga xam ne ci la def xaalis bi, wékk ko ci portemanteau néeg. Laaj sëñ Moustapha Diop njekk benn chaise, mu génne ko ci ëtt kër gi, mu toog ci. Daa toog tuuti rek gis kuy génne ci biir néegam bi. Mu yónniwaat sëñ Moustapha Diop njekk ni ko demal seetal ma sama enveloppe bi ci sama poosu dënn bi nga indil ma ko. Sëñ Moustapha dugg làmb làmb ni ko ah nekku ci de. Sëñ Seex ni léegi laa ko ci teg, daal ni bërët ñu gëg boppam. Ñëw làmb làmb dajul dara, mu ne xalaas kon de dem na. Sëñ Moustapha ni ko ah Mbàkke kay xam nañ ci ko jël ndax yow. Mu ne ko dee nit soo ko mënta nëbbal ay ayibam matagoo ko kilifa.
Cey.
Xam ngeen ni moo gën a rafet ñépp jikko. Nit soo ko mënta nëbbal ay ayibam xamal ni matagoo ko kilifa. Bëgg doomu aadama, xanaa xamoo ñu bari xamuñu ni sëñ Seex Gaynde Fatma xaritu Mohammed V la woon. Mohammed V moo jur Assane II, Assane II jur Moulay Idriss, mais moom la nekkoon xaritam. Li indi jaxasoom ak Hassan II, dafa mës a dem Hassan II ni ko sama doom bii tudd Moulay Idriss dem na ba mu nekk mag te mënta wax, te moom rek moo mel nii sama famille ba léegi mënta wax. Sëñ Seex ni ko bu guddee na fanaan ak man néeg. Mu guddi jot mu fanaan ak moom benn néeg, ba mu xëyee la ko Yàlla delloo kàlloom muy wax. Mu laaj sëñ Seex ni ko lan mooy weexal bi, ndax fexe nga ba sama doom wax. Sëñ Seex ni ko weexal bi mooy doomu réew mi yépp yi fi ñëw di ay jullit di jàng seen diine nekk étudiant, nga toppatool ma ñépp ba kenn bañ a xiif benn kenn bañ a mar.
Cey.
Sëñ Seex rek a mës a taxaw France, yéeg ci kaw balcon bi ci hôtel bi, dawal bëtam ci mbedd bi, seen les SDF. SDF mooy sans domicile fixe, ñi nga xam ne amuñu fu ñu fanaan, mbedd mi moo leen mujj di fanaanoo. Mu dawal bëtam gis ñépp tëdd ci mbedd yi, jaaxle, amatuñu fu ñu fanaan. Mu ni lii lan la? Ñu ne ko lii ñii de Mbàkke mooy ñi nga xam ni dem nañ ba àdduna wàcc leen, ñuy taxaw ci mbedd yi di fanaan, amatuñ fenn fu ñu dugg. Mu ni nañ ma xaymaal recensé ñépp, amul xeej ak seen, ñu wax ma fii ak 5 at su ma ko fayee ñaata lay toll ci xaalis. Ñu wutal leen ko ay bërëb ñu nekk ci. Sëñ Seex amul morom.
Mukk.
Ba muy dem Baltimore laa la wax, Baltimore. Baltimore dëkk la bu ma xam, dinaa fa dem lu bari ci Amérique. Moom ba mu fay dem ay année 1949 50, xam ngeen ni sëñ Seex moo raw jamono.
Seet.
Dem na ba ministre bi Amérique dénk les affaires extérieures yëpp daje ak sëñ Seex, laaj ko xalaat, mu wax ko fan lay jaar pour mu am réussite. Dem na ba 1950 Koweït soxla ko, mu fekk ji Boubacar Sarr mi nekkoon ambassadeur u Sénégal biir Koweït City. Dem na ba président bu Tchad woolu sëñ Seex ni ko danga ma impressionné ci xam-xam bi ci yow, moom sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Dem na ba Qatar, Koweït, Arabie Saoudite, Afrique du Sud, Belgique, France, Allemagne, Amérique, ku nekk di laaj xalaat ci sëñ Seex ndax ni mu jekkoo àddunaam ak ni mu jekkoo jamonoom. Moo tax am na ku ñuy wax Sëriñ Mbay Géy, doomi sëñ Alioune Géy bu Tiwaawan la. Nee na dafa bëggoon sëñ Seex lool, di ñaan Yàlla gis ko rek, xaw ma kañ lay toog ak moom rek, ba Yàlla indi ko mu ñëw toog ak sëñ Seex. Keroog bi mu amee audience ak sëñ Seex di ko tagg wax a wax bàggal, sëñ Seex dani ko pare na ci.
Cey.
Mu ni ko ah Mbàkke de maa ngi jéggulu bu la wax ji neexul, ndax wax ba noppi de ci kilifa gu toll ni man nga tontu ma rek ci loolu de doy na waar. Ne ko bu fekkoo de xam naa ni baax nga lool nag, waaye li ngay baax baax àggoo ci yenant doo yenant. Man it xam naa ni ñàkk naa solo lool, waaye taxul ma yées ba yées xorondom melentaan. Te gis naa melentaan day bi mu waxee yenantu Yàlla Suleymaan, Suleymaan tontu na ko.
Sëñ Seex daal di muñ ni ko ci sootu nam li ni ko wax nga dëgg, soo gisee nag sama wax bariwul ba du may tontu, mooy wax moom ñaar rek, loo def ba noppeek loo defagul. Loo def ba noppi jarta wax ndax Yàlla gis na ko te gëmmul nelawul te dina ko fay. Loo jëfagul jarta wax ndax mën nga koo yéene, soo ko jëful ñu am fu ñu la féetale. Ñaar yi jaraluma wax, waaye su ma gisoon koy wax ak man ci Alxuraan comme ni nga ko defee kon dinaa wax. Nee na sëñ Seex bi mu ko yeewee jox ko li mu ko jox yóbbal, bi mu ñëwee dund na ci 2 at mënta jeex. Sëñ Seex ni mu daan terale as gor, dalay jox loo xam ne soo demee yow dootoo laajati kenn soxla, dangay mën a dimbalee yow. Te xam ngeen ni taawa bu baax ba sëñ Mbàkke soxna loo nuru na ko ci, nuru na ko ci lool, noonu la daan def. Sëriñ Seex Aziz Mbàkke, sëñ Seex Aziz Ayda Diop Mbassa ca Thiès, mook sama yaay bokk benn papa bu leen jur. Sëñ Seex yoroon na ko. Daana gane si sama maam Masamba Aram Diop ci Pekes. Daana def presque 2 weer wala weer wu ne mu dikk ci kër gi. Xam ni sama yaay ñoom ñoo ko daan waajal ak yépp. Waaw, pour wax la rek sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma dafa raw jamonoom. Sëñ maa ngi koy wax léegi sëñ Ismaïla ci biir. Sëñ Basiiru Baara rakkam ju baax ja, doomi sëñ Baara, daa am ku mës a dégg rek mu àgg ci di tëkkalee doomi sëñ Seex ak moom rek. Sëñ Bas ni ko yaa ñime Yàlla, daal koy mbéj. Waaw, ni ko sëñ Seex Gaynde Fatma ngay tëkkaleeg mbindéef, daal koy mbéj. Nga xam ne ñoom idole lañ ko defoon, da leen a yéem ñi mu bokkal jamono. Waaw, waaye ma ni sëñ Mbàkke soxna loo jël na tab googu. Ma ni sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz moo ma nettali man, te sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz doomi sëñ Abdul Aziz Baara la, te dafa jege woon sëñ Mbàkke soxna loo. Nee na ma sëñ Ablaay dafa am jigéen ju dëng joo xam day ñëw fii bari solo lool, lu ne lay dugg, ndeke yoo lekk na 7 million jàmbur, ñu war koo tëj. Ay millions yu bari la lekk, ñu war koo tëj, jox ko délai, mu tiit ñëw sama kër fii. Man daanaa ko gis rek mu ñëw seet si sama soxna, mu ñëw ni man la soxla. Ma ne ko bisimilah, mu daal di ñëw ni ma daal damaa dégg sëñ Mbàkke soxna loo sa mag la di sa xarit, te ma am jaaxle lu toll ci 7 million wu jàmbur, mu naax saay sama loxo, ma bëggoon nga yóbbu ma ci sëñ Mbàkke pour mu dimbali ma. Sëñ Seex nee na ma ne ko dee maa ngi jéggalu soxna si, man ku ma xam sax du ma la yóbbu sëñ Mbàkke noonu, ndax fi ma teg waxuma laa ku ma xamul, jéggal ma dégg nga. Nee na ndeke yoo soxna si li ma ko wax dégg ko, mu xëy defi plan ba dem fekk sëriñ Mbàkke soxna loo Taayif, lijjanti baagsi. Bi mu ñëwee nuyu sëriñ loo mi nekk bëkk néegam, ni ko sëñ Aziz Mbàkke ma yónni, Abdul Aziz, sëñ Aziz Mbàkke, sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz moo ma yónni, moo waxoon ma ñëw. Mu ne ah moo la yónni? Mu ne waaw. Ñee mu dem joxe sama tur kat, te man maa ngi ko tere mu yóbbu sama tur. Mu ni waaye waa kër gi ci Taïf xam nañ ni kii day wax rek, parce que ni mu baadoolaa toog ba mu yàgg naan añ bi noppeegul di laajte rek, ñoom ñu xaw a dute, waaye tam mënuñu ko wax dara ngir sama tur yi ma yóbbu.
Dëgg de.
Mu toog ba mu yàgg ne sëñ Mbàkke soxna lu ubbi rek ni kan moo fi nekk? Mu ne ko am na soxna su toog de, nee na sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz da ko wax mu ñëw. Mu ne ah kooka de sama rakk la, comme fi yebal moom dinaa ko recevoir, na ñëw. Soxna si dugg rek tuur ay rongoñam, commencé jooy, ni ko jaaxle rek Mbàkke, moo tax ma seeti sa rakk ju baax ci, mu ne naa fi ñëw wax la ko. Mu ne ko jaaxle lan la? Mu ne ko daa am daal cotisation jàmbur yoo xam dem na ba toll si 7 million jaar sama loxo, naax saaye ci man, jamono njatt ma mënuma koo fay, ñu jox ma convocation war a dem wuy gi tribunal, dañ may tëj rek. Ma ne woon naa ñëw wax la ko, te ñu ngi ma jox délai nag fii ak la 5 bii di ñëw ci weer wi, bu ma ko rombee rek mën nañ maa tëj.
Day wutal sëñ bi dale xaat.
Waaw, nee na sëñ Mbàkke ni ko waaw Yàlla baax na, daal ni ko dangaa fekk ma ne ci yoon, damaa jëm Europe, waaye 100 000 yi nga paas ci weer wi buy dee rek naa la transféré loolu nga soxla 7 million.
Cey dey.
Daal di dem.
Cey.
Nee na man mu dem rek, nee na sëñ bi woo ma ni ma yaa yebal ndaw soosu. Ma ne ko san ndaw? Mu ni kooku ñëw fi ma wax xol na génn ci biti xawma ko. Mu ne ah ñëw na wax ma ko de, waaye nag bu ko wax dara, comme wax na ma ko rek dinaa ko jox. Mu ne ko bu ko jox kooku du ko baax de. Mu ne ah man sama kàddu rek laa foog, da wax naa ko sama kàddu dinaa ko jox.
Cey.
Nee na ma bi weer wi dee man la woo ni ma maa ngi transféré léegi xaalis bi 7 millions, joxal ma ko ndaw soosu. Ma ne ko Mbàkke kii du, mu ne ma dama la yónni, soo mënta demal ma yónni keneen.
Cey.
Mu ni nii la ko joxe pour wan la rek ñoom mbaax ki ñu làmbool.
Cey. Laa ilaha.
Beneen bi am na soxna soo xam ni
Ah.
Soxna si natta naax saay ci moom natt fii ci Touba. Sa kilifa gu ne taxaw na fa fëgg wax soxlaam, ku mu ko wax rek nga ni ko mënuma ci dara. Naaju tàng jiir la boot doomam, doom jaa ngi jooy ci tàngoor yi dem Taïf. Ba mu ñëwee xale bi yuuxu, sëñ Mbàkke soxna Lo ni waa xool leen ma xale bi li muy jooy. Ñu dem ñëw ni benn soxnaa fi nekk de, mu ngi ànd ak doomam. Mu ne waa na ñëw. Mu dugg rek mu ne ko lan la, mu ne ko daal fu ne dem naa fa, sa menn mbokk moo la jëw daal ni ma sëñ Mbàkke soxna Lo képp laa xam ci suuf ku mën a faj sa aajo ji.
Cey.
Ah kooku de moom daa baax rek, waaw kon de Yàlla na fi saafara woo. Lan la woon? Nee na ma wax ko ni ko sama nattu jàmbur laa lekk. Nee na bi mu këppee xaalis bi nekk ci wetam, bi mu ay jàlla, mu ne ko ay ca gaawal nga jël lépp wàññil góobu, jëlal jëlal, da nga koy ëmb bu baax. Nee na may ëmb, muy reetaan ni ma ndax wóor na mbaa duñ la dogaale. Nee na ba mu yàgg rek far am ku nuyoo yor oto doon ko ziyaare, mu ne ko indi nga oto, mu ne ko waaw, fooy dellu? Mu ne ko ci biir Tuubaa. Mu ne ko yóbbaaleel ma kii, na nga ko yóbbu buntu këram bu ko dara lor.
Cey.
Waaw, pour wax la ñoom seen mbaax. Bii ko ñetteel tamit, Sëriñ Njoogu Faal, man moo ma ko nettali. Waaw, Baye Njoogu nee na ma dafa am oto sëñ Mbàkke bu amoon lu ci sikk rek, ñu wuti ji, nee nañu benn mécanicien bu ni mën na ko defar. Ba mu dikkee wax ak sëñ Mbàkke soxna Lo ba ñu juboo, mu ne ko boo ma joxee 100 000 dinaa ko defar. Sëñ Mbàkke ni kon baax na, demal demal, dinaa la jox 100 000. Mais bu ñu demee ba ci yoon wi, ñun ñëpp ñu daal koy wax ak moom ni ko yow li nga laaj sëñ bi bari na, da ngaa xam ne xamul dara ci oto rek, 100 000 bari na ci biir liggéey, waaye wàññi ko yow it kii di xalifa sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Wax ak moom ba mu ne léegi daal kon mën naa ko ci 300 000. Ñu ñëwaat ci sëñ bi ni ko waaw, mécanicien bi nga war a jox. Mu ne waaw waaw, ñaata la woon? 100 000. Ñu ne ah moom kay mujj na ko wàññi sax ba 300 000, wax nañoo ak moom ba wàññi na ko. Mu ne waaye boo sama kàddu gi ma ko njëkk a wax fu muy féete kon? Neen ñu xoolante, mu ni waaw, 100 000 amul solo, sama kàddu gi ma ko ëppal solo, comme moom laa ko waxoon loolu laa koy jox. Kon pour wan la sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ni mu meloon, Yàlla nga ko dimbali ci doom yoo xam ñu ngi roy loolu.
Cey.
Waaw, mbaax googu. Muy jëmm joo xam ne moom sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma yenantu bi rek la bëggoon, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Da ko roy ba mu jeex. Gis nga diggam ak Senghor ba tey du ñuy wax li muy opposé wu. Sama baay man moo ma nettali, nee na ma bi nga xamee ni Senghor def na benn réunion dajale kilifa diine yépp ñu toog, sama baay nee na maa ngi toog ci biir jataay bi. Nee na mu ni yéen daal da ngeen a malin rek, jullit yi dañoo leen a nax rek, Muhammad dafa malin rek, du woon yenantu mais dafa baax, ku baax la woon rek, mais malin rek nax leen woote yenantu. Nee na sëñ Seex bi mu ko déggee la ni ko li nga wax na mën nga koo bind sëñee? Mu ne waaw. Mu ni bërët jug taxaw ni ko ñàkk nga ma ba faw dootoo ma am. Te booba ñi ma loolu ñi su ko wax président, ñàkk nga ma ba faw te dootoo ma am, man sëñ Seex, man lu ma am yenantu bi daal di dem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku mu bokkal jamono wekk nga ko, respecté ko. Wilaaye ji, teddage gi, tab gi, wóolu gi Sëriñ Tuuba ak xam gi sëñ Tuuba. Demal ci xasida sëñ Seex bi nga xam ni mu ngi woy Sëriñ Tuuba, yam ci waxoon yépp tey ñu ngi koy dund. Dafa wax ci xasida gi tudd Alaaha li xamarun min naxwi tuubaana am aw madal barxu taxtal xaymi lamaana. Xasida googu dafa wax ci biir ni wa huwa allazi ahsana sattaaru siiratuhu wa juuduhu amma awtaanan wa buldaana wa maa li ahnafa xilmun in qurinta bihi luqmaanu asrika haazal fadlu qad baana fil fiqhi malikuna fil joodi xaatibuna wa fii fasaatihi yasri bi sahbaana. Sëñ Seex nee na Cheikhul Xaddim day mooy jëmm joo xam ne histoire la ko dale ci débéem ba fiñ ko noppee gis lépp rafet, parce que Yàllaa ko rafetal histoire am. Léegi maa ngi koy xalaat bi ma tooy sëñ Moustapha, ku dul Sëriñ Touba ñaare la nga woote lu mu rëy rëy, dëkk ba nga fekk baax tëddaatoo fa. Ku ngeen fi dégg lu mu rëy rëy, ñaare dëkk bi mu fekk baax dañ koo exilé génne ko, te daa faatoo ji feneen ñu denc ko feneen, waaye tëddaatul dëkkam. Du Yàlla yépp presque. Sëñ Touba rek ngay gis moo koo xam ni fi mu fekk baax di Touba fi la tëddaat.
Kon boo toppee histoire sëñ Touba ba mu jeex, lépp dafa rafet. Waaye sëñ Seex ni ñun de ñeewuñu kenn ci ak tab, ndax sëñ Touba mi ñu am ci tab gàcceel na ci tabam ki ñuy wax Xaatim. Xaatim a gënoon tabe ci jamono. Mu ni waaye Sëriñ Touba daa mel ni imaam Maalik ci fiq, ci njàmbaar ak ci fasaaxa daa mel ni ku ñuy wax saxbaan. Naar yi nawoon ko lool. Mu ni waaye Cheikhul Xaddiim ba tey boo ko seetloo ci xam-xam daa mel ni raw na Luqmaan.
Aha.
Mu ni kon mooy jëmm joo xam ni tab gi ci moom ak mayam wër na réew yépp. Xoola bi muy wax wër na réew yépp, booba dañoo xamoon ni mbiru sëñ Tuubaa tey dina daj kapp àdduna.
Aha.
Xamuñ ko woon. Bamba Day bii paase mu ngi ma fekk Amérique. Bii paase rek amagul weer, parce que le 28 bii paase maa ngi ko teewe ci New York. Keroog maa ngi seetlu benn waay ju ma jël taxi mu ñuy yóbbu, fekk sama benn jarbaat jóge dëkk bu ñuy wax Maryland fekk si ma New York. Ma ne ko nan ànd dem ci Bamba Day bi, dañ koy fete tey. Bi ñu xëyee ma jël taxi bi, taximan bi mu ñu wàccee ba noppi dani ma: "Sir, can I ask you something, please?" Ma ne ko: "Ok, you can." Mu ni: "What happens here?" Ndax mën naa laaj dara? Ma ne ko waaw. Mu ni ma: "Lan moo xew fii?" Ma ne ko: "Today we are celebrating the Bamba Day." Mu ne ko dañuy màggal bisu sëñ Touba bi fii. Mu ni: "Who is Sëriñ Touba? Is the only man who prayed in the sea?" Mu ndax kuy sëñ Touba mooy seul jëmm ji Yàlla sàkk mu julli ci kaw géej gi. Ma ne ko moom la.
Cey.
Waaw, ma ne ko kooku moom mooy sëñ Touba. Nga xam ni tey ñoom réewi jàmbur yi sax ñoo gën a mën a gëstu léegi mbiru sëñ Touba. Te bi ko sëñ Seex di woy dafa yàgg. Mu ni mbiru sëñ Touba day darale ci àdduna bi réew yépp. Wa joodahu amma awtaanan wa buldaana. Waaw, maanaam tabuk sëñ Touba nee na dina mate sëkk ci réew yépp ak ci àdduna bi yépp. Dëkk boo dem tey mbiru sëñ Touba noonu la fa matale. Te loolu sëñ Seex bi mu koy wax lu yàgg yàgg la. Xanaa xamoo sëñ Seex Gaynde Fatma tax murit bu génne àdduna Dakar mën a tëdd si Touba? Xamoon ngeen loolu? 1950 la loolu commencé. Murit bu mas a faatoo Dakar, tubaab bi duñu nangu ñu jëlee la Dakar, fa ngay tëdd. 1950 la am murit bu tudd sëñ Abdou Ñaan génn àdduna Dakar, sëriñ Seex jaamaarloo ceeg tubaab bi ni leen par force day dem Touba.
Moo jëkk faatu ginnaaw sëñ Modou Moustapha.
Waaw, mu fi njëkk a faatu ginnaaw sëñ Modou Moustapha. Mu daal di wax ni parce que yéen tubaab bi ku faatu ci yéen ngeen am matu yóbbu ko seen réew mi ngeen yaakaar différence, ñun nag Touba la nu am yaakaar ko, ku faatoo di fii maay taxaw ñu yóbbu ko Touba. Loolu moo ko njëkk a xeex ba tubaab bi nangu loolu.
Dem ba France.
Xam ngeen ni sëñ Seex kenn mënu ko fay. Visionnaire dañ doon bañ démb jàng tubaab mi. Waaye sëñ Seex li tax mu raw jamonoom, xamoon na ni yoonu murit mënta ñàkk nu jàng. Surtout école sëñ Seex, dégg ngeen ko ba tàyyi, école sëñ Seex yi, sika bi sëriñ Seex, parce que dafa raw jamonoom, xamoon na ni yoonu murit mënta ñàkk ñu jàng.
Nga dëgg de.
Tey demal ci réew yi gën a rëy ci àdduna bi, ay cadre murit nga fay fekk, ñi ay économiste, ñi ay avocat, ñi ay juriste, ñi ay de grands mathématiciens, ay physiciens, ay docteurs, nekk dans les plus grandes instances ci àdduna bi. Parce que sëñ Seex moo xeexoon ba loolu am pour ñu jàng. Te tey yoonu murit xam ngeen ni nii mu amee évolution, nii mu toll ak lii daje ci Touba, lu waay di wut si wut see ko Touba, bu ñu jàngul dara du ko jar.
Ay wax nga dëgg.
Kon dafa rawoon jamonoom, nekkoon visionnaire, moo taxoon mu taxaw ba yépp am. Dafa raw jamonoom sëñ Seex, visionnaire boobu.
Jamono. Ce.
Déggal loolu nga wax ak fi jamono toll, loolu mu woyoon sëñ Touba: yaa xaasidiina imaaman naasi amatahum muutu bi xayzikumu raxman wa xusrana.
Lay wér. Oh.
Waaw, ah,
Day yàgg na mos. Wallaay.
inna qudrata rabbi ratabathu imaaman mustaqiman rafian ay suma kaana.
Ah waay, da nga ñëw de.
Waaw sëñ Seex waay, ah, nee na yaa xaasidiina imaaman naasi amatuhum.
Ah.
Nee na yéen ñiy jéem a iñaane ki Yàlla def njiital nit ñëpp, génnuma ci kenn, sëñ Tuubaa la Yàlla def njiital nit ñi, amul moroom. Mu ne yaa xaasidiina Imaama naasi aamatuhum. Ñu ne waaw, mu ni muutoo dee leen bi xay si ku mu ànd ak seen mer, dee leen mën leen ci dara.
Waaw.
Raxman ngeen amaale njàqare wa xusraan ak perte, yéen ñiy jéem a iñaane kii Yàlla jiital di sëñ Tuuba.
Ko waral?
Ñu ne ko lu ko waral, mu ni fa inna qudrata rabbi, kàttanu sunu borom ak ndogalam, ratabathu moo classé sëñ Tuuba imaaman, muy imaam bi, mustaqiman di imaam bi gën a jub ci àdduna, rafi an di koo xam ni fu mu toll yëkkati ko ci kaw jaam ñi, hay suma kaana, fu mu fi mën a nekk rek Yàlla ci kaw jaam ñi la ko teg. Waaw, kon ku dégg sëñ Tuuba la. Xool leen 27 bi sëñ Touba wàccee liggéey bu mu tiim xabru sëñ Touba bi ni mu woy sëñ Touba: minni salaamun alal xabri allazi takafat fiihi l ula wantahat fiihi nihayaatu yaa ashrafa rawdi xat dammamti ashrafana siyaadatan man lahu fil fadli gaayaatu dammamti joodan wa adlan kaana daydanuhu yusran isa asurat fi dëhri haajaatu.
Cey.
Mu ni samamtu turbaki yaa xawsi wa yaa faraji wa yaa dawaa'i isa tuhdil xatiyaatu yaa man yamunnu bila mannin matalibuhu misaara fatlika la tuhsi abyaatu. Déggal li mu wax. Nee na maa ngi jël nuyoo bu sell man sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, jëme ko ci xabru sëñ Touba bi yor ki nga xam ni kawe ci boppam, kawe Yàlla jël na xeetu kawe yépp jox ko mu yor ko moom xabru bi. Wax na dëgg, xabru sëñ Touba bi kawe gépp a nga fa tëdd. Waaw, mu ni yow xabru bi de tàppe nga ci sa bopp, yor nga koo xam ni bi nga ko yoree ci nga yoraale maandu, ci nga yoraale mbaax, ci nga yoraale pajuk aajo, ci nga yoraale lépp lu yéwénal mbir. Yow xabru bi yor sëñ Tuuba. Kon yow xabru bi maa ngi lay fóon man sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yow mi nga xam ni yaa yor ki nga xam ni lu ma nar a jaaxal ci àdduna su ma woowee turam mu saafaral ma. Ñaanam Yàlla daawu ko delloo, ndax lu muy ñaan ci turandoom maamam Serigne Touba la koy ñaane. Kon yaa yor ki nga xam ni lu ma mas a ñaan rek ci turam Yàlla defal ma. Daal ne yow xabru bii daal maa ngi lay fóon ngir cofeel, yow mi nga xam yaa yor sama saafara, yow mi nga xam ni xéewal yi nga maye nit ñaa ngi ciy coow te mayewoo un dixième. Wax na dëgg, fi mu ne sëñ Touba xéewal yi mu mayee ñépp la jaaxal, te li mu mayee soo ko nattee ci li mu desee matul un dixième.
Cey.
Meex saara fàttali la ko sëñ Seex wax, sa un dixième mu ngëneel gaa yi xamuñu ko ba koy gis. Laa tox si ab yaatu, nee na ko ay bayit mënta takk sa un dixième mu may ak ngëneel yow Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax ku xam sëñ Tuubaa la sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, dafa xam sëñ Tuubaa. Moom it nag Yàlla fay ko nag noonu mu wormaale kilifaam, ni la tamit ay rakkam noonu lañ ko wormaale. Xool ni ko sëñ Mbàkke Madina fonke woon. Am na fi bis sëñ Mbàkke Madina di ko da daan def chaque année day seet si sëñ Seex ci kër gi ziyaar si ko. Su ñëwee nag day sumi mbaxane mi, ñu naan ko tee ngaa sol mbaxane mi ndax sa wéradik yaram mayu la ko, ndax lay bi baaxu ci, dangaa amee soj ak sedd. Mu ni topp sama wér gi yaram man sëñ Mbàkke Madina du tax mukk ma ñàkk taali bi sama diggante ak sama kilifa gii di sëñ Seex. Daal di sumi mbaxane mi. Bi mu demee ba sëñ Seex wàcc liggéey nag, muy jëmmi sëñ Moodu Moustapha moom sëñ Mbàkke Madina 78 moo wuutu sëñ Seex ci xilaafa gi. Léegi nag muy def saa bu duggee ci néeg bi sëñ Seex daan toog ak moom, bu agsee ci lal bi du nangoo toog ci lal bi, day toog ci suuf. Mag ñi ni ko waaw, sëñ Seex a taxoon ngay toog fii, léegi yow yaay jëmmi sëñ Seex di jëmmi sëñ Moodu Moustapha, tee ngaa toog fii. Mu ne taalibe gu rafet gi ma doon wan sama mag ja du dem mukk barsàq ma koy jëw, duma ko bañ di ko ñàkk a wan, dama koy wan ba tey. Kek ko doon wax ci ëllëg sa da ko woo mu ñëw, mu ne ko yow mu doon wax naa fi sol sama mbaxane toog ci kaw de, su ma ko defoon def njomme. Démb sëñ Seex jóge na barsàq, maa ngi moom fii bokk nañ fi jataay ba ëllëg. Su ma fekkoon ma sol mbaxane toog ci kaw xamul lu may lay. Waaw, sëñ Seex kenn xamul lu mu doon. Moo tax sëñ Ismaayila, waaw yow de ñu ngi ñaan nga yàgg lool,
Amiin amiin.
sa wéyjur wi yàgg ci sunu kanam, ndax fi nga bokk mbaax képp la war.
Amiin amiin.
Sëriñ Seex Gaynde Fatma, sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Touba, soxna Faati Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, maam Cheikh Ibra Fall, kooku baax rek.
Nga dolli ci di sëtu Seex ma Baabu Géy. Seex ma Baabu sëñ Tuubaa ko taxawul boppam. Maa la ko wax 1919 bi mu wàccee liggéey ci njaareem sëñ Tuubaa génn. Ndikk taxawu ko. Ni su ngeen xamoon li ma xam ñéppay génn gu ngeen seen ma Baabu Géy. Ana lu baabuy firi? Ñu ne ko buntu. Man def naa ko buntu ci bunti àjjana yi. Na tëdd fii mag mu dekkeeti ñu dugal ko ci compte sëñ ma Baabu bu ëllëgee mu texe.
Cey.
Seex ma Baabu Géy. Ndaya ma njëkk a jox Sëriñ Tuubaa ak juram ngir rek sas ba mu sasoon maam Adama Gueye. Ndayam soxna Mëti Kodd Njaay mu juru Seex ma Baabu Gueye moo ca njëkk a joxe alalam. Kooku démb la ànd ak sëñ bi te mooy maami Sëriñ Ismaïla mii. Ñu xam ci moom nag mbaax moom sëñ Ismaïla. Nit ku baax la te dal te yiiw te woyof.
Te neex a ñeme.
Neex a ñime, neex a jaxasool. Nit ko oyof la. Léegi dañ koy jëw di ko wax maag sama xarit bi ni ku neex a jaxasool la. Waaye nag loolu du bett kenn ndax maamam moo niit yoon wi, maam Cheikh Ibra Fall. Waa jàngoog Cheikh Ibra. Sëñ Modou Moustapha mii may waxtaane léegi. Maam Cheikh Ibra Fall daa mës a jënd benn oto daamar 10,002 la ko jënde. Yónni ko ndaw ni ko demal joxal ma ko ku tedd ki sëñ Touba hëddiya. 10,002 la jënde oto bi. Kooko indil ko sëñ bi jox ko oto bi. Sëñ bi ni ko ana fu mu bàyyi ko? Mu ne ko maam Cheikh Ibra Fall la ko jënd 10,002 jox la ko hëddiya Mbàkke. Sëñ bi ni yóbbu leen ko sëñ Modou Moustapha sama mos ngeen jox ko. Ndaw la jël oto bi ñëw ba ci sëñ Modou Moustapha mu jox ko sëñ Modou Moustapha ni ko lii nag, mu ne ko ku tedd ki sëñ Touba la ko jox hëddiya. Maam Cheikh Ibra Fall la ko jëndoon 10,002 jox ko sëñ Touba, sëñ bi nañ la ko jox hëddiya. Sëñ Modou Moustapha ni ko man dey jomb naa sëñ Touba di ma jox hëddiya ma koy jël, maa ko war a jox. Léegi nag ndigal li ma jox ma jaaxal, waaye dinaa ko gàntu gàntu nu rafet, bañ a jël oto bi laay def, ndax su ma ko jëlee day mel damay nangu ci sëñ Touba di jël ci moom te loolu waruma. Te tamit warumaa jox ndigal te duma ko mën a ñàkk a def. Léegi nag ndigal li ma mënta jëfe moom laa koy tuubale njëgu oto bi. Lu ma jaroon ñu ni ko 10,002, mu wàññi 10,002 boolewaat ko oto bi jox ko sëñ Touba ni ko sañu maa jël lu jóge ci yow comme hëddiya, moo tax ma tuubale la ndigal li nga ma jox te mënuma koo jëfe, njëgu oto bi di 10,002 moom laa la joxaat noonu. Sëñ Touba biñ ko waxee loolu, sëñ Touba ni ndaw li ko doon indi, yow Modou Moustapha yéemu laa? Mu ne ko yéemu ma de Mbàkke, ndax yow a tax yéemu ma. Mu ne waaye nag ku xam la sëñ Modou Moustapha mii, ku xam la, ndax bu fekkoon jël na oto bii ma ko jox, bu defoon neneen lu dul nii mu defee ak man, kon su ngeen ma noppee gis sama kër lu fi nekk Ibra Fall dina ko yóbboog ñi mu jur.
Cey.
Maam Cheikh Ibra Fall ku doy waar la, ak ku naqaree xama ngoog Cheikh Ibra. Dañ lay dimbali rek nga yëg ko, buñ la ko yëgalul doo ko yëg, waaye nag ku ko yëg xam ni sëñ Touba kese la maam Cheikh Ibra Fall. Te nag moom de làq na ngërëmu sëñ bi biir ak biti, di baabul muridiin. Meññ sëñ Modou Moustapha Fall moo ko njëkk a wuutu. Sëñ Modou Moustapha Fall moomee moo jur soxna su baax si mu jur sëñ Ismaïla. Kon li fi xew lépp mën na fee xew. Kon ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko teewe at yu bari, kenn bañ koo wuute. Di ziar sëñ Moussa, di ko ñaanalaat bu baax. Sa ànd ak sëriñ bi nu ngi ñaan mu yàgg lool ba keroog biir aljana ci kanamu sëñ Touba.
Amiin amiin.
Di ñaan sunu boroom defal nu tawféex, Yàlla nañ fi dajawaat déwén te kenn bañ koo wuute.
Amiin amiin.
Sunu boroom dolli nu wér, dolli nu xéewal. Bis bii ci sunu kanam di ndam lu rëy li nu sëñ Touba indil ñu jëm ci, Yàlla nañ ci am yóbbal ci doy te jeexal ko tàkk ci sëriñ bi, te sëñ bi gërëm lépp. Di ñaanal njabootam gi, di ci jiital sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sëñ Ahmadul Muxtaar mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal sëñ Abdourahman, di ko ñaanal sëñ Moustapha Ndiagne, waaye di ko ñaanal sëñ Ismaïla mii mu yàgg fi loolu te wér, ak sunu wéejur bu baax wi soxna Faati Fall. Di nuyu waa kër gi yëpp, nuyu kilifa yi fi teew yëpp, soppe yi fi teew yëpp, ak télévision yi ko doon jël yëpp. Waa Touba Allemagne TV ñu ngi leen di sant, di yóbbante nuyoo sunu jarbaat ba ko moom ca Allemagne di sëñ Maxtaar Ñang. Nit ku baax la, ku ma sopp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Ngeen baal nu, baal nañu ñëpp. Yàlla nañu Yàlla fajal aajo yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.